Yàlla màgg na, Yàlla màgg na.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax tey jii ci suba teel bi, di amaan mbégte bu baax ci dund gi nga xamante ni Aji Sax ji may nañu ko, moom mi amal dund ci ñun suba gu nekk, te ñu mën koo wóolu te yaakaar ci moom képp, xam ne lépp lu ñu wax dina ko def, ndax day kuy sàmm kóllëre mbokk yi. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Yeesu Kirist sunu borom, moom mi ñu gàddul suñu alkande ak suñu bàkkaar ca bant ba, ndax loolu la Yàlla dogaloon lu jiitu ay jamonoy jamono, yàgg lool, waaye Yàlla matal na ko. Mbokk yi, bëgg nañ leen bu baax ñépp ñi nga xam ñu ngi déglu njàngale mii di xalaatu ci sa mucc. Fu waay mën a nekk, ñu ngi feddali suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yow bu baax, di ñaan Yàlla barkeel la te taxawu la te dooleel la te di la may mbégte saa su nekk, ngir nga jëm kanam ak li nga xamante ni moom mooy mucc gi mu la jagleel ci Yeesu Kirist. Waaye itam bu fekkee xamaguloo Yeesu Kirist, suñu ñaan mooy nga mën a gëstu kàddu yi ñuy séddoo, waaye te mën a xam li la Yàlla jagleel ak mucc gi mu la jox, nga mën koo nangu, jël ko mu gaaw ci waxtu bi nga xamante ni may na la ngay dund, ndax suba xamuñu luy xew. Mbokk yi, Yàlla bëgg na àddina si lool, bëgg na tamit ñépp ñu dégg kàddu gi, ñu mën ko ubbil seen xol ngir mu mën a am liggéey bu rëy bi mu waajal ngir def ko ci ñoom. Mbokk yi, gannaaw bi ñu tàmbalee suñu njàngale jëmale ko ci la Bible, téere bi nga xamante ni ñaar la, muy kóllëre gu njëkk ga ak kóllëre gu bees gi. Kon démb gis nañu ñaar, fan la téere bi jógee ak lu tax ñu soxla téere bi doomu aadama. Tey dañuy gis ñetteel bi, maanaam ndax mën nañoo wóolu bépp kàddu bu nekk ci biir bi, bépp waxin, baat bu ëmb bu nekk ci biir bi, ndax mën nañu ko wóolu? Pouvons-nous faire confiance aux déclarations de la Bible? Kon tey loolu lañu fas yéene càmbar te xool ko. Waaw, kàddu Yàlla dafay kàddu gu dëggu ak lépp li nga xamante ni ay diggam la dina mat. Loolu yaakaar naa amuñu ci benn xel ñaar ñëpp. Waaw, kàddu Yàlla dafay kàddu gu dëggu gu wóor, te lépp li nga xamante ay diggam la mu ngi ci kàddoom, mbokk yi, dina mat. Kon tey nañu jàng ci Yowaana Jean saar 3 saar 17, baal leen ma, aaya 18. Li Yeesu Kirist wax, mu ne: ni nga ma yónnee àddina, noonu laa leen yónnee ci nit ñi. Ni nga ma yónnee àddina, noonu laa leen yónnee ci nit ñi. Yeesu Kirist mooy wax, mu ne Yàlla Baay bi ni ma ko yónnee ci àdduna ngir mu ñëw jottali lépp li nga xamante moom mooy kàddu Yàlla. Et que téere bi daf ñu wax ne Yeesu Kirist moom mooy kàddu Yàlla, mooy kàddu gi ñëw doon nit, dëkk ci àdduna. Te Yowaana mii di wax ne gis nañ ndamam mu fees ak ndamu Baay bi, moo ko doon seede. Te kàddu gi nee na ca njëlbeen ga fekk na kàddu gi am, te kàddu gi ma nga woon ak Yàlla, te kàddu gi Yàlla la woon, te lépp lu ñu sàkk ci moom lañ ko jaaree sàkk. Yowaana saar 1 aaya 1, boo ko liiree daf lay wax loolu. Kon Yeesu Kirist ne ni nga ma yónnee ci àddina ngir ma ñëw jottali sa kàddu gu sell gu dëgg gu wóor gi, noonu laa yónnee tamit samay ndaw ci ñeneen ngir ñu mën a wasaare kàddu googu, ngir mu mën a law. Lu ko waral? Ndax ñépp mën cee jot te kenn du am lay, waaye li Yàlla digge woon mën a àgg ci xeet yépp, làkk yépp, kàllaama yépp ak réew yépp, ak moo xam nit ki lu mu sori sori, ngir kàddu googu mën a àgg ci moom, genn kàddu gi am gi mën a musal doomu aadama. Kon mbokk yi, laaj bi ñu war a tontu mooy waaw, mën nañu wóolu kàddu yi nekk ci téere bi ci lu wér, ndax dafay kàddu Yàlla Kàddu yu wér te fees ak ay dig te dina mat. Te kàddu googu moo jaare ci sunu borom Yeesu Kirist ñëw ngir mu yëgal ko ñi mu maaseeloon jamono, ñooñu di ko jottali ba tey ji mu àgg suñu jamono. Kon mbokk yi, waaw, mën nañoo wóolu kàddu googu. Na la Yàlla barkeel. Wooy leen dem YouTube ngir abonné, ngir déglu njàngale mi, xalaata ci sa mucc. Ba beneen yoon.